يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, dal leen ak jàmm ci xibaaru ziar bi.
بركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Li gën a fees ci bopp xibaar yi, dañuy dem fee sa Ziguinchor, fekk waa zone Ziguinchor. Ñoom nag amaloon nañ rencontre mujj, lépp jëm ci wàccaayu ziar bi lee ñu jàpp ko le 14 août fee sa Xelkom. Amal nañ ay kàddu nag jëmale ko ci mbokki taaliba yi, lépp jëm ci wàccaayu ziar bi lee. Xam ngeen ni ay fan yu néew moom moo des ci ziar bi la ñu jàpp ko le 14 août. Jamono ji nag wàccaay li ci des daanaka bareetul, lépp yemm na. Daañu dëkk am na benn reportage boo xam ne Serigne Saliou defal ñu ko. Ñaareelu xaaju xibaar yi, mbokk yi, dinañ ci dalal suñu gan di jëwriñ Baye Cheikh mi nga xam ne moom moo jiite cellule de communication bi F3S. Lii moo gën a fees ci bopp xibaar yi, mbokk yi, nees tuutee ñu yaatal.
بركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey jeudi yemook le 12 août. Li gën a fees ci bopp xibaar yi, dañuy dem fee nga xam ne moom mooy Ziguinchor, fekk ba waa zone Ziguinchor amal nañ rencontre mujj, lépp jëm ci wàccaayu ziar bi la. Jëwriñ Daouda dékkal nañu suñu micro ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite rencontre bi la, ñu teewlu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñun la waa fondation Sope Serigne Saliou Mbacké, zone bu Ziguinchor, ci jëwriñ Moustapha Thioune ak soxna Mariama Bayo. Ñu ngi leen di ziar bu wér te di leen joxaat seen wàccuwaay baax. Ba leen gisee taxawaay bi nag, dafa am lu ko waral. Doon am benn rencontre générale bu war a amal fee sa Touba ci ndigal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké. Événement bi nag mi ngi tombé la 14 août bi ñu jëm, incha Allah rabbi. Di sàkk waa fondation Sope Serigne Saliou Mbacké, zone bu Ziguinchor, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek, ñu ngi la woo ci bis bi, di sàkku ñëpp seen teewaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëwriñ Moustapha, ñu ngi delloowaat ziar biir, di la joxaat sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ko sàkkuwaat ci yow. Di ñëw rek si fi Moustapha, sëñ Moustapha daanale, muy woote bi ñuy woote la 14 incha Allah. Di ñaan ñu fekkee ko ak jàmm incha Allah. Di ci woo ñëpp rek, ñu bokk ko waajal. Muy ziar boo xamante ne ziar général la. Fondation Sope Serigne Saliou bi wër na jamono daal. Waaw, bëri nañ lool zone yi. Léegi zone yëpp nag ñoo nar a daje incha Allah le 14 août Touba ci Serigne Cheikh Saliou pour ziyaare ji ko. Kon ñu ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñuy sàkku seen teewaay yéen ñëpp, ànd ak yar ak teggin, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou incha Allah.
Xam ngeen ni ay bis yu néew moom moo des ci ziar bi le ñu jàpp ko le 14 août, ñu war koo xamal amal fee nga xam ne moom mooy Xelkom ci daaray Jas bu jamono ji rek daanaka yépp yépp yemu na. Am na benn reportage boo xam ne audiovisuel bu zone Bawal defal nañu ko, ñu teewlu ko.
Ay fan wala ay waxtu rek moom moo des ci fondation Soppey Serigne Saliou Mbacké, ñu war a jëbbal seen liggéey Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou. Dimanche bii lay doon le 14 août fee sa Xelkom daara Jës ba tax na bépp matukaay boo xam ne bu ñu ko jëlee, mbokki taaliba yi bu ñu ñëwee nekk ci xel mu dal. Jëwriñ ñu jiite liggéey bi ñoo ngi ciy dalal xelu mbokki taaliba yépp. Ku wax yoonu murit da nga wax wàllum berne, ba tax na ñuy dalal xelu mbokki taaliba yépp nu leen képp ku ñëw ci ziar bi lee doo xiif doo mar, ndax lépp lu jëm ci wàllum lekk ak naan dina fa doy sëkk. Lekk ak naan nag, xel mu dal ak wér-gi-yaram moom moo koy def. Ba tax na commission bu yore lépp lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram te nekk ci fondation bi la ñu tuddee leen commission seen santé, ñoom itam ñoo ngi dalal xelu mbokki taalibe yépp ñu leen bu jour ba bépp mbokki taalibe dafa am benn jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram. Wante ñoo ngi dellu di soññi mbokki taalibe yépp ni képp koo xam ne am nga ay jàngoro yooyu wéyee, am ay garab yoo xam ne da nga koy jël, ñi ngi lay soññi nga indaale garab su ko defee saa su la daaneele nga mën koo jël. Di soññi ñi nga xam ne dañoo am asma ñuy indaale lépp loo xam ne buñ ko defee duñu am benn jafe-jafe, ndax fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké kat bëgguñu kenn di ñëw Xelkom dafa am ay jafe-jafe. Ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ak ci biir réew mi te duñ teewe siyaar bile te bëgg a xam lépp lu am Xelkom, communication ak audiovisuel ñoo ngi dalal seen xel ni lépp lu am Xelkom da ngeen ko gis mel ni yéen a ngi Xelkom. Ñu ànd kook télévision bu mag bii di Bichri TV ak F3S TV, ñu war koo dawal direct ci seen yooyu le. Lépp lu jëm ci wàllum programme ziar bi nag ak njàng ak njàngale mi, commission culturelle bi yore mbir moomu le ñoo ngi ciy def liggéey bu am solo. Ba tax na bëgg nañ programme bi teel a commencé. Xam ngeen ni seen café F3S, fondation Soppe Serigne Saliou moo leen ko indil. Ba tax na commission finance, mbokku taaliba bu nekk ñi ngi sàkku ci yow nga jëndaale benn sachet café 1000 francs. Xam ngeen ni loolu lépp nag balaa muy am faaw ñu toog ci bërëb bu sedd, bërëb Bu mucc ay. Ba tax na lépp lu jëm si wàllum bâche bi, sëriñ bi matale na ko sëkk. Jamono ji Xelkom bâche moo ngi nekk Xelkom di amal bâche yooyu le, nga xam ne mbokk taaliba yi bu ñu ñëwee si ziar bi le dinañ toog toogaay bu mucc ayib, tàngaay du leen sonal, bu doon taw tamit ndox du leen sonal. Fàttali ni leen ziar boobu le ñu ngi ko fas yéene amal fee sa Xelkom, di daara Jës bu di daara ju yees bu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Saliou sanci, jox ndigal fondation Soppe Serigne Saliou Mbacke ngir ñu fekk ko foofu. Loolu moo tax képp ku nekk ci biir fondation bi am mbégte ak bànneex ci wàccaay ziar bu am solo boobu le. Fàttali ni leen ziar fondation Soppe Serigne Saliou Mbacke bokk na ci événement yi gën a rëy ci biir fondation bi. Loolu moo tax jëwriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite liggéey boobule di dalal xelu mbokki taalibe yépp ni leen bépp mbokk taalibe ñëw Xelkom ci jàmm ak salaam, delluwaat sa kër ci jàmm ak salaam, te doo am benn jafe-jafe. Moo tax fondation Soppe Serigne Saliou Mbacke di leen ñaanal ziaru jàmm ak salaam, ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm, ci barkeb Serigne Saliou Mbacke. F3S jëf la bu àndul ak wax.
Mbokk yi, li moo gënoon a fees ci bopp xibaar yi. Mbokk yi, nees tuuti ñu dëkk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi, di suñu gan di jëwriñ Baye Cheikh mi jiite cellule de communication ba F3S.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان.
Mbokk yi, ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ñaareelu xaaju xibaar yi, jëwriñ Baye Cheikh Sikko ñoom la ñu dalal, moom mi nga xam ni moom moo jiite cellule de communication ba F3S. Baye Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak suñu mbokk internet yi.
Jërëjëf sëñ Saliou, ñoo ngi lay fay, di nuyu mbooleem fondation Sope Sëñ Saliou, di leen ñaanal jàmm, xéewal ak tawfeex, barke Maam Cheikh Ibrahima.
Baye Cheikh, xam ngeen ni ay fan yu néew wala boog ay waxtu yi moom moo des ci ziar bi le. Fan yi fan la liggéey bi toll ak fan la communication bi toll jamono ji dem?
Jërëjëf sëñ Saliou, muy mel ne communication bi nga xam ne ni jamono ji ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci li nga xamante ne mooy ziar bi. Boo dee xool tey ji, amaloon nañ benn plateau boo xam ne Bichri TV lañ ko doon defee, di ko jaarale tamit ci chaîne fondation Sope Sëñ Saliou, mu nekkoon en direct, te ñu dalaloon ci jëwriñ Sëñ Saliou Sow ak Baye Cheikh Ndiaye mi nga xam ne ñi mooy wax nii. Muy nekk wàccaay bu am solo boo xam ne mbokk taalibe bi yëpp ñu ko dégg ñëpp xam nañ kat fi tolluwaay dëgg-dëgg ziar bi ci mboolem commission yëpp. Loolu nag communication di ci def liggéey bu am solo. Communication yi tamit dina amal jour ziar ba départ convoi bi nga xamante ne war nañ ko amal fii ci jumaa ji. Ça sera diffusé en direct ci Bichri TV ak ci page fondation Sope Sëñ Saliou.
Xam ngeen ni ziar bi Touba lañ ko naroon a def, sëriñ bi yóbbu ñu fe nga xam ne moom mooy Xelkom, mosuñu faa dem ziyaare sëriñ bi. Yan matukaay ngeen jël ba jour ba du ngeen am benn jafe-jafe si wàllum direct yi nga xam ne yéen a ngi koy amal ak ay programme yi?
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, ab murit moom noonu la rek, sa da ngay bëgg, waaye sa sëriñ mooy lam wax rek noonu ngay def. Waaw, ku ne xam ne ni ziar bi Touba la daan doon, waaye ginnaaw bu ñu amee ndigal ci sëriñ bi ca fee ci Xelkom, matukaay yi nga xamante ne communication jël na ko ci, muy ànd ko tamit ñi nga xamante ne moom ñooy waa Bichri TV, mooy matukaay lañ jëloon ca Touba rek. Waaye incha Allah bu ñu demee ba fi nga xamante ne mooy Xelkom, la ca war yëpp ci wàllum direct yi, comme nam ko may amee woon Touba, dinañ ko amee lay Xelkom ci direct normal yi, ci lépp lu nga xamante ne nit mbokk taalibe bi nga xamante ni ñëwul ci ziar bi, boo nga xamante ne ak ki nga xamante ne tamit bokkul sax ci fondation bi te bëgg a teewlu ziar bi, dina mën a dugg ci page Bichri wala page fondation Sope Sëñ Saliou, mën a am ay information yu bari yu nga xamante ne moom la ñu war def ci ziar bi soobee Yàlla.
Programme bi bu jour ba looñ ci mën a ñamal, comme teewaloo fi waa culturel, wante ku yore communication da nga xam lu bare bare bari, naka lay programme bi demee jour ba?
Waaw, jërëjëf. Programme bi, comme ni ko sëñ Saliou waxee woon ci émission bi nga xam ne amoon nañu ko sànq ci Bichri, muy mel ne bu ñu yeggee incha Allah, kuréel yi nga xamante ne war nañ ko kuréel, te it mu nekk 15 kuréel. Kenn ku ci nekk rek ci kuréel yi di nga am lu toll 10 minute wala 15 minute ak 5 yoo xam ne ni nga ko kuréel laataa sëriñ bi di génn di ñu ñaanal. Ay itam xasida yi nga xamante ne dinañ ko fa durus ak alxuraan yi nga xam ne dinañ ko fa jàng laataa sëriñ bi di génn, te loolu lépp dinañ ko dégtal mbokk taalibe yi. Ak itam li nga xamante ne mooy discours bi nga xamante ne sëriñ ku ñuy wax sëriñ Saliou Sow dina ko def. Bu noppee sëriñ bi def discours am, ñaanal ñu mën a yeewee incha Allah.
Kàddu yu mujj yi ak lan ngay soññiwaat mbokki taalibe yi?
Jërëjëf sëriñ Saliou, dañuy soññaan mbokki taalibe yi ci teel a ñëw gi nga xamante ne war nañ ko teel a ñëw Touba. Naam, am na zone yi nga xamante ne dañuy fanaan si, waaye zone yi nga xamante ne fanaan si wuñu tey départ ay 2 heures du matin, dañuy teel a dañ leen di dañuy sàkku ñu teel a départ ngir mën a yegg si fi nga xamante ne mooy Touba, ndax bëgg nañ kat buñ ginnaaw bi nga xamante ne raxas nañ jumaa yi Touba ba noppi, yeesal nañ ko ba noppi, doonoo bëgg 6 heures du matin ñu mën a départ, mën a teel a yegg fi nga xamante ne mooy Xelkom. Te loolu lii mbokki taalibe yi teel a ñëw moo ñu ko mën a may ngir bañ a faussé benn programme. Te combat boobu it danañ ko def direct ba ñëpp mën cee kii. Ñu ngi subalaat ñëpp, di saaraat mboolem fondation Sope Sëñ Saliou bi ñëpp, di la siyaare yow Sëñ Saliou, di rafetlu bu baax a baax a baax Sa liggéey ci daara yi, gis nañ sa taxawaay yaak waa audiovisuel ak waa communication, yaak jëruñ Elage ak soxna Ndey Daaru ak mboolem sëñ Saliou Canta, mboolem ñëpp rek gis nañ seen taxawaay ci liggéey yi, mboolem communication, seen liggéey bi rafet na lool. Yàlla na sëriñ bi fay leen, def leen jàmm ak tawfeex, xewal barke Cheikh Ibra.
Jërëjëf Baye Cheikh Ndiaye Siko la woon, jiite woon cellule de communication bu F3S, moom la ñu àndaloon ci gan xibaar yi. Mbokk yi, sant ak gërëm mboolem koo xam ne jàpp na ci xibaar yi ba mu yemu, di sant waa Bichri TV yi nga xam ni seen studio la ñu amalee li nga xam ne moom mooy xibaar yi, di sant mboolem audiovisuel bu F3S. Jox leen di jëje suba ci yeneen jotaayu xibaar. Jaa ngeen jëf, yàlla na ñëpp am jàmm.
يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.